Nabou Leye en tout cas moom na mu defee vidéo bi daal ma nga ca jàmmam ak salaamam. Lu ci mënti am, ñi ngi xaar justice leeral kaawu Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Waly Gano, parce que nag mu ngi bëgg yàgg boobaak léegi. Lan moo tee dossier bi ba léegi bokk ci li nga xam ne askanu Sénégal yépp ñoo mànkoo doo di ko laaj, ndax nag kaala boo xam ne bëgg nañ mu leer ngir li ni mel jeex pour benn yoon.
Waay.
Ñu dem ci beneen actualité boo xam ne moom la ñuy waxtaanee. Actualité bi aussi bokk na ci li nga xam ne sénégalais ñu ngi ciy wax, muy Bass Thioung ak ki nga xam ne moom mooy Fatou Ndiaye. Ginnaaw bi ñu demee ci mariage bu bébé Binta, acte ba fa Bass Thioung def moom, yaakaar naa ni mooy acte bi téye xew bi boobaak léegi, parce que dafa dem ci xewu jàmbur wuy fa soxnaam. Bébé Binta la ñu doon, voilà, bébé Binta la ñu doon takk. Bass Thioung dem fa doon woy, waaye ba mu demee soxnaam la doon woy. Ndax tey Bass Thioung ak professionnalisme bi mu am, pour man bu demee ci xewu jàmbur, li mu war a def mooy wéyal borom xew bi, mu bég baatare ko wala mu bég kontaan ci moom. Mais le fait que mu dem fa di wéy jabaram, est-ce que tamit acte boobu d'accord nga ko ba Adamo ñëw dugg ci si ndax man?
Waa xam nga Adama moom fukk la, jarul waxtaane, dof la quoi.
Ah, bàyyi jàmbur nag, tey nag li mu def Sénégalais yëpp ànd nañu ak moom nag, baal jàmbur.
Non, waa xaara léegi.
Waaw.
Ba Bass Thioung bi mu demee dafa way a live wala dañ ko tegal a cappella?
Déedéet, du acapella, live la def, micro ba la jël rek di improviser.
Lan la def? Waaw, way jabaram.
Waa.
Waa léegi way nan la daan demee nga foog?
Nu mu daan demee?
Way koo xam du noonu.
Waaw.
Léegi nag comme jabaram la xam mu way ko, du dëgg?
Ah,
Lan la yàq?
eh waay, nga ñëw sama xew war maa wëyal, ñëw di wëyal sa jabar.
Waaw, mais dama ne xam nga tey fàllu mi yor jabaram
Waa,
dëbb na Amérique ba mu mokk de.
lu mbax kay.
Voilà.
Waaw, def na ko sunguf tuur ko fépp.
Wa mais waa léegi kon fàllu ma bébé Binta intéressé, gis nga la mu def, defalu ko Fatou Ndiaye de, du dëgg?
Waaw, dëgg la.
Te ba pare bébé Binta fàllu moo compté, mais du Bass Thioung moo compté foofu.
Ah déet, keroog moom Bass Thioung konte na fa nag
Non, basum Fatou Ndiaye la.
ba ci mu war a dem fépp di ko fa wëy
Mais dama ni ba waa xaara man yooyu, xaara ma wax la.
kaay.
Bu ñëwee ci bis bi wayul boroom xew wi, léegi kan lay wàññi dara?
Ah, borom xew bi lay wàññi dara kay, ndax moom dañ ko invité, boo ñëwee micro ba moom bébé Binta rek nga fa war a way, waaye ñëw fa di way Fatou Ndiaye yaay bandek yooyu.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waa léegi xoola. Waa léegi.
Ah, fi mu ne xeex bi jeex na nag.
Waaw, léegi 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 xam nga pik xam nga ko.
Ah waa.
Est-ce que bëgguñu ci polémique bi? Parce que ku way Fatou Ndiaye way nga bébé Binta, parce que ñoom ñaar ay xarit lañ.
Ci naka ba ci?
Non, ay xarit lañ, xam nga. Am na wala amul?
Bien sûr,
Léegi est-ce que bëggul benn polémique comme bii mu defe ko noonu?
ci xewu jàmbur lay utee buzz.
Mais tey xoola ki jóg ba ñëw fekk si la. Réeroowuñ.
Déet, loolu moom bébé Binta yëgu ko moom.
Non, ma ne loolu moom réeroowuñ.
Waaw.
Xam nga tey nit bu la bañee, boo jaaree ci kaw ndox mi sax mu ne yaa ngi may pëndal. Gis nga Adama xas na bañ Bas ba pare ak Fatou Ndiaye. Xam nga lan la bañee Fatou Ndiaye? 5 millions abonnés yi, loolu la bañee Fatou. Billaay wallaay, buñ ko effacé woon mu bëgg Fatou.
Déet waay.
Billaay wallaay, 5 millions yee tax mu bañ ko. Xam nga Fatou Ndiaye, Adama mun na nekk ndijaayam. Am na wala amut?
Bien sûr.
Parce que Fatou xale la bu ndaaw. Ba pare Fatou mi ngi doog a dugg sim xew. Est-ce que anku ku mel ne Fatou Ndiaye ci showbiz, est-ce que encouragé ko gënul baax ñu découragé ko? Ba pare Fatou Ndiaye ak bébé Binta dafa am ñaari wax yu leen topp.
Waaw.
Temps yële ci ginnaaw, sénégalais yi dañ leen doon jiiñ lu nekk. Am na wala amut?
Bien sûr.
Waa tey ñu ñëw def li Yàlla bëgg, nit ñi di leen xasaat.
Déet, fi mu ne xasuñu Fatou bébé Binta kay, waaye Bass Thioung ma def la ñuy waxal, ndax nag boo ñëwee xewu jàmbur, déet xasuñu ko, dañu ne waaw.
Non, waa déedéet. Waa xaara, boo xasee bas, waa xaara, boo xasee bas, boo xasee bas, xas nga Faat Njaay.
Déet, xasuñu Bass, dañu ne Bass li mu def tegu ko fenn, ndax waroo ñëw xewu jàmbur war a wëy ka nga xamante ni moom mooy borom xew bi, nga ne fa naan Fatou Ndiaye yaa titulaire.
Waa léegi xam nga léegi boroom xew bi laa wax, bu dee am na fulla, est-ce que may na bas?
Loolu nag Sénégal yi d'accord, am nañ droit ne d'accord ci. Waaw. Waaw.
Déedéet.
Boo amee fulla ju toll ni way sa jabar, ma am fulla ju xam ne duma la may.
Mais acte bi la ñu ne du yoon, parce que ak professionnalisme bi mu am, peut-être bu fekkee buzz la bëgg comme li nga wax sànq, est-ce que du loolu moo tax mu jëm ko créer li ni mel? Mais boo ñëwee ci sa xewu xarit, pour ñun li nga war a def mooy woy borom xew bi bu bëgg.
Mais mun na nekk pic.
Mais gaa gaaruwaale boobu nga xam ne moom la commencé woon ci jamonoy takk ba takk am, nga continuer di gaaruwaale, ba xew am nag nga continuer di gaaruwaale.
Loolu laa la wax. Waaw. Waa léegi xam nga tey ki mu concerné tontu na de.
Waaw. Mooy?
Mooy Adama. Bébé Binta xam nga tontuwul.
Pour yow Adama la métti ko.
Adama la concerné. Wa loolu mu Bas def. Aada si ndax moom la affaire bi concerné.
Ah, lu tax ngeen koy wax aada si ndax?
Non, Adama comme si ndax rek.
Bass Thioung moo ko woyee loolu rek ngeen bëgg koo tooñ.
Non, mais comme si ndax rek, mais si ndax bi da koy jëlan.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Dama ne si ndax gi moo ko mitti ak 5 millions abonnés Fat Ndiaye yi. Xoola Adama, Bas du ko neex ba mukk. Gisal te bul sonn de. Est-ce que xam nga Adama nii muy def Bass Thioung doon na ko def Amina Poté fii ci réew mi. Fàtte nga ko.
Dëgg la.
Te tey mi ngi nii jël ko.
Waaye nag bul fàtte.
Xam nga.
Bul fàtte ne Bass Thioung moo jëloon Adamo def ko xarit aussi.
Waaw. Kan?
Bass Thioung.
Waaw.
Ndax bu ñu amaan seen yu bees, Adamo da ko doon jàllale.
Waaw. Waaw.
Dëkk bi dina toj, dëkk bi dina yóbbu tey kat nangam ak nangam.
Waa déedéet, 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 yaa ngi jaawale de.
Mani.
Yaa ngi jaawale de. Xam nga Bas boobu fan la nekk?
Waaye déglu ma. Waaw.
Xam nga ko.
Ak surtout ba.
Suba teel.
Waaw.
Waaw, léegi Bas ba mu génnee ba léegi protégé na.
Ba ci Bass Thioung rek la doon tudd en tout cas. Man ñëwuma ci label bi parce que man su ma waxee ci label bi laay dem.
Waaw, mais protégé tu ko. Xam nga Bas, waa dama lay wax benn affaire.
Mais loolu Bass Thioung la ko doon liggéeyal.
Xam nga Bas, waa xaaral ma wax la Bas li mu am du Adama mayu ko ko.
Kon tey bu taxawee di ko sànni pic dañ koy waaw. Assumé rek. Ci la bokk de.
Déedéet, xam nga Bas ñi mën naa nekk ci réew mi di daagu fu ko neex dem. Te Adama ñi me fee daagu lu tax?
Dëgg. Dafa bari ñu mu tooñ.
Ko Bas tamit daa tooñ.
Loolu moom dese na maa leer.
Li Adama def boo ko compté ci li Bas def, kan moo tooñ?
Waaw. Ku tooñ?
Adama. Bas kal la too kal la way jabaram.
Bébé. Waaw.
Jabaram.
Waaw, jabaram, waaw.
Adama bëri ki démb la fi doon saaga bébé Binta.
Fatou Ndiaye.
Tey mu bëgg a ñëw faral bébé Binta, Bas la bañ parce que njool ak ndaama bu ñu àndee nga naan njool mee ma neex, dafa am loo joteeg ndaama gi. Du dëgg. Xoola Adama depuis bi mu commencé nekk ci internet ba tey, fan yi passé dafa jël défaite boo xam ni défaite boobu da koo mitti ba tey.
Leer. Luy defet bi?
Xoola moo tax keroog ma ne leen yorul vidéo parce que li mu naqar gi mu am ci Bas, bu amoon vidéo génne na ko yàgg na. Ba pare ñooñu di ko woo téléphone, ay ñoom ñëpp danoo àndandoo former groupe théâtre. Ñi koy ñaan njekk ñooñu benn groupe théâtre lañ. Dañ doon théâtre, yoruñ dara. Ba pare sénégalais yi nañ comprendre live bi xew léegi. Nit day ñëw ni yor naa audio aji, ay nit dugg di ko ñaan, boobu moo xew pour ñu teel ko comprendre.
Dëgg.
Téléspectateurs yi ne fa naan day teg ak du teg, diw dina ko ñëw ñaan muy yàggal ba sa crédit dem, lim ci bëgg mu am ko. Du dëgg. Ñooñu nañ bàyyi internet bi te dem wuti liggéey.
D'accord.
Ñoom duñu pour internet, Adama du pour internet.
Pour lan la?
Pour mu dem wuti leneen parce que moom internet da koo lor. Defaru ko. Xam nga am na ñoo xam ne internet da leen a defar ñu nekk ay star classique. Moom ban star la ko internet def?
Ah, bi mu doon.
Mooy nga dëddu sa réew. Ku la neex saaga ndeyam, saaga ñépp, saaga sëriñ, saaga yépp. Yaa ngi dégg? Man xam nga tey Adama lu mu doon, xam nga Fatou Ndiaye, problème bi mooy képp ko xam ne juróon nga ko mbaa nga bokk ak moom ci âge bi mu am, ah di mbaa nga bokk ak moom askan di mbaa nga xam Yàlla ak yonent bi am ak ngëm, li ko Adama di def dina la mitti. Am na wala amut? Barki démb li mu doon def bébé Binta lu metti la parce que dafa njëkk a ñëw saggi saggu bébé Binta futti ko ba mu set wecc, ñëwaat ànd ak moom.
Waaw, moo ko nangu.
Léeg-léeg ànd bi mu àndaat ak bébé Binta, bébé Binta àndaatul ak Adama. Adama dafa jël bébé Binta bu ko def jaasi pour dagge ko bopp Faat Njaay. Bopp bi muy dagg moom la mënta dagg.
D'accord.
C'est que internet bi mu jël def ko jaasi, lu ko fu ko neex dagg, fu ko neex saam, fu ko neex nar. Loolu ñun sénégalais yi ñoo war a taxaw pour jële fi loolu. Oui.
Ci naka?
Non, mooy ñu xam nga tey bi mu demee ba ñu trouvé ne kii dañ koy fay muy wax, boobu la ñëpp war a jàpp ni lépp lu mu wax day fen. Ma wala dara, est-ce que xam nga Adama nit a koy fay pour mu attaquer ñoom Bass Thioung.
Ah.
Du la non, Adama du la attaqué, xam naa ko, day liggéey loolu ci lay liggéey.
Li kan moo ko fay pour ñu attaquer?
Non, xaw ma de, mais dama ne moom noonu lay liggéey.
Ah déet, loolu moom boo ko waxee nga taqal ñu bari nag fi mu toll nii.
Waa xaara. Noonu lay non, noonu lay liggéeyee.
Ah déet, kan moo ko war a mën a kan la Bass Thioung di déranger ba tax muy dem di fay pour Adamo attaquer ko?
Noonu lay liggéey. Xam nga fu mu toll nii, waa xaaral ma wax la. Nii sonn na ci Bass Thioung de.
Waaw.
Daa wax a wax a wax.
Mais tamit Bass moo def li tax Adamo wax ci moom, ndax nag boo demee ci laaxu jàmbur tànkal fa ngay tànk na yem ci sa kanam, waaye bul jël barrage.
Waa léegi waa léegi yow Bass Thioung way jabaram Way jabaram Adama moo koy sant.
Déedéet.
Ku mu war a way ak ku mu war a way.
Waaye xewu jàmbur la dem nag
Xoola, Adama bi mu xasee feeñal ni moom noonu Bass la, si la waroon noppi ci Bass.
Na Bass moytu.
Mënulu ko dara. Bass lu muy moytu ci Adama?
Ah, bu bañee ko wax ci moom. Bu dee bañ wax ci moom na
Déggloo ma, xoola, Adama wax ji day dolli Bass. Bass kay yàlla na yàlla def saa bu ñu xëyee di wax ci moom.
Kon moom it buzz lay créer. Ok.
Déedéet, dama ne artiste kay booy way te kenn du wax ci yow, demal nelawi.
D'accord naa. D'accord naa.
Wax dëgg yàlla ñun dañoo ñaan yàlla kuy xëy di wax ci moom.
D'accord naa.
Du dëgg.
Moo tax mu créer yu mel ni pour ñu wax ci moom.
Mais li muy wax waa li muy wax moom.
Mais tamit li muy créer buzz na ko dem liggéeyi, loolu la ñu wax. Artiste balaa ngaa dem di créer buzz, di def bad buzz ak gi ni mel, nga dem liggéeyi.
liggéeyul. Waa Bass liggéeyul.
Ah déet, waxuma liggéeyul, dama ni Dama di waxuma la liggéeyul, dama ni la balaa muy dem di xam nga sànq yow yaa ne peut-être pic la boo xam ne daf ko créer pour coow li am.
Yaa ni Waaw.
Mais dama ni tey le fait que mu de waaw, mais le fait que muy dem di créer, mais na dem woy mais na dem woy yi, xam nga mu bu demee woy kenn dootul waxati.
Ah, coow la Waaw, mais kee di ci coow moo ci war a coow comme
Tey le fait que nga taxaw naan da ngay créer ay buzz, da ngay créer ay pic pour nit yi wax ci yow, pour man nga dem bàyyi say guddi dem bind ay texte ak yooyu moo ëpp solo nit yi wax ci yow, du noonu?
Bass daal moom Bass daal moom gis naa ni actuellement nii moo taxaw ci digg ñànk tànk.
Ah borom c'est pas les marabouts. Sëja. Sëja.
Wax dëgg yàlla.
Mu ne ko c'est pas les marabouts.
Waaw, loolu la de.
Jàpp nga morceau bi wala boobu Bass Thioung bi?
Waaw.
Jàpp nga morceau bi?
Non, jàpp ma ko.
Boobu doo ko jàpp de. Yow dafa am yooyu jàpp.
Waaw.
Ñoom Baltazar ak ñoom.
Baltazar man.
Ay ca ñu dem ci actualité bu mujj bi nga xam ne moom la ñuy tëjee. Ñu waxtaanee ak morceau bi nga xam ne Tarba Mbaye def na ko ci digganteem ak Wally Ballago Seck, ah muy.